Man mi di wax ak yéen, dama bokkoon ci avion bu yeboon. Yàlla dogal 93 jàmbaar daanu, mu des ñun ñett, man Ibrahima Makalu Cissé, Ibrahima Biaye ak Mamadou Sané. Tey muy bis boo xam ni le 21 bii la woon, ñu war ko marqué ci façon boo xam ni ñun ñi gaañu ak soldat, bépp soldat bu demoon ak bépp veuve ak bépp orphelin, ñoo ngi laaj suñu àq, ñoo ngi laaj li ñu état bi yoreel mu jox ñu ko, parce que bu fekkoon ñëwul Sénégal kon duñ ko laaj. Li ñuy laaj daf ñu wóor ni ñëw na Sénégal, parce que lu tax mu wóor ñu mooy suñu kilifa yi ñu yore woon foofu ñoo taxaw dajale ñun ñëpp bataillon bi nit ñi, c'est entre état ak état, xaalis bi dem na Sénégal. Du Sénégal moo toog si suñu ndàmpaay, te général Tavares da Souza si dundam wax na ko, defe naa mi ngi si journaux archive yaa ngi fi, te ñun ñii xam nañ ko, xam nañ ni jóge na Arabie Saoudite ñëw Sénégal.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Laa ilaha illallah lan doon amale seenub dox, muy baatub màggal kenn ki suñu Boroom tabaraka wa taala. Nuyu leen, gërëm leen ci ànd beek ñun ci seen télévision DTV, seen émission Diisoo dellu am mbégte ni mbaaxaande yéen saa su ne. Na woon fa woon teg ci taabal ji actualité bu soxal Sénégal, waaye itam soxal daanaka le monde entier. Daanaka di ngeen yéegee sàng kàddu yooyu le jot na campé décor émission bi tuuti, ndax kon xam ngeen li waxtaanee kon lan la, ca mooy lu fi amoon ci atum 1991. Démb la woon, 21 mars 1991 ba 21 mars 2021, 30 ans. 30 ans. Xale bi fi di woon tey, bu dee góor war naa takk soxna ba am ay bant, bu dee jigéen tamit dem na kër ba am ay bant. Loolu day wane waat ni kon mbir mi mi ngi tàmbalee yàgg. Lu tax histoire jàpp ko, dafa nekkoon coow lool, ñépp ñoo ko bokkoon yëkk, ndax du ñàkk bu ñu waxee 1991 ñu wax la guerre du Golfe, ñu bari xëy na yàgg topp histoire wala ñu jàng ko, dégg nañu bi Saddam Hussein attaqué Koweït. Jamono booba moo nekkoon ci bopp réewum Irak, amoon doole lool, doonaka occupé woon lu bari ci golfe bi, doon lawal ay bànqaasam. Xëccoo pétrole bokkoon na ci wàllu guri mel ci Irak. Jamono boobu Saddam Hussein jàpp ni am na toolu pétrole bu sës ci frontière am ak Koweït, mu ne moo ko moom, tàmbali dekk ay militaire am ñu occupé Koweït ci lu bëri bëri, dem ba mbir mi sax nar a doon beneen xeetu colonisation diggante Irak ak Koweït. Ci loolu nag mu amoon ay réew yu def benn coalition ci mbootaayu xeet gi Nations Unies ni dañuy jàppale Koweït ba kii di Saddam Hussein du ko nangu, ndax booba gëmoon na ni Saddam Hussein mi ngi commencé am doole ci golfe bi, buñ ko bàyyee mu accaparé Koweït dana gën a bari doole ci seen, kon su boobaa du neex a téye. C'était en 1991. Loolu di wéy di wéy ba Sénégal bokk ci réew yi defoon appel ngir mu yóbbu fa ay soldaaram, ndax xam ngeen ni Sénégal yàgg na ami jàmbaar fu ci ne mu ko fay représenté, rawatina bu dee mbirum militaire. Xam ngeen ni militaire Sénégal dañu bokk ci jàmbaar yi ci àdduna bi nga xam tey ñëpp leen xàññeem. Nations Unies dëggal suñu xarañaay, moo xam militaire, gendarmerie, police ak lépp luy mbirum takk der Sénégal. Ci loolu mu amoon, daañu ci ñëw léegi, ëpp na 400 jàmbaar di ay doomu réewu Sénégal ci nguuru président Abdou Diouf, mu yabaloon leen ci boobu lépp mission ci turu Sénégal, ci turu mbootaayu xeet gi, ngir ñu dem taxaw ca Koweït ngir aar yenn ci ay barab, ngir bañ lii di troupe yu Saddam Hussein yi di ko attaqué mbaa ñu koy teg loxo. Ci la ñi toog ni tey, kenn ci ñoom di caporal chef Ibrahima Makalou Cissé. Jamono boobu mu toll ci diggu doole, ñu ko mën a waxee, toll ci ndawam, nekk jàmbaar. Sëñ Cissé, ginnaaw bu la ma sawoo coono lu raaran, maa ngi koy wax sànq ci biir couloir yi fii, xam naa ñi toog nii c'est la première fois ñu teg bët kun ni rescapé la ci avion bu am crash, maanaam avion bu daanu ko ca mucc. Ndax ci àdduna bi tey bu ñu doon xool lu néew la ci àdduna bi, maanaam crash d'avion, avion jóge ci kaw daanu, ñu ca mucc moom dañ leen di compter ci ay lim yu néew ci àdduna bi. Ñooñu ci nga bokk, ngay doomu Sénégal, yow as sa ñaari morom. Alors nuyu nañ la, masawu la coono, di la bàyyi nga nuyoo ak ñiy bàyyi xel la DTV.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ma sant Yàlla suñu Borom bi, julli si sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm samay waajur.
Di gërëm bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal ak kilifa aada ak foo mënti ne. Maa ngi nuyu Sénégal gépp, di ñaanal Sénégal gépp, ñi fi bàyyeekoo ci mbas mi ak ñi fi bàyyeekoo ci jamono yi ñu toll, ci yëngu-yëngu yi fi amoon, di masawu ñëpp coono, di ñaan Sénégal aussi ñu comprendre ñu ñun ñii toog tey di wax lam moo tax ñuy wax. Parce que dëgg la, réew la boo xam ne wax fi dafa neexut. Mais lii ñuy wax, boo gisee ñu koy wax, mooy Yàlla dafa dogal man mi toog mooy le dernier jàmbaar bu ñibbi ci Sénégal. Donc yàgg naa hôpital Riyad, lu bare ma koy gis, lu bare ma koy dégg, lu bare ma xam ko fa. Ba Yàlla dogal ma ñibbi ci Sénégal. À ma grande surprise, bi ma ñëwee, ñu woo ma, jox ma 1 million de francs CFA. Dama noonu du ma ko jël, mais ndekete boobu am na lu ma ërtëmbal. Fekk naa fi ay arriéré yoo xam ne sama waa kër amee nañ ko.
Mbirum location.
De location ak yeneen ak yeneen. J'étais obligé ma jël ko, mais dama noonu du ma ko jël parce que man maa mujj ñibbisi. Xam naa ñaata à peu près, mënuma wax te exactement lii la, mais naar yi ma doon seet si à l'hôpital, kenn ku ne nee nga ma milliardaire nga, ba si docteur bi ma doon faj, muy docteur Diab, Abdou Karim Diab. Donc lii mooy suñu yuuxu, lii mooy suñu jooy.
Ba tey mu am 30 ans, ni ma ko waxee sàng, daañu ci ñëw léegi, nga defal ñu un peu historique gu problème bi ni mu demee. Dana ci baax ñii seetaan tey DTV, émission Diisoo, xëy na mës ñu am occasion nga nettali leen mbir ni mu demee ci embarcation bi nga xam am na ba ni avion bi daanoo. Ak it xëy na lu xaw a doy waar la, ndax lu yeboon presque lu ëpp 100 personnes, mu am 93 yoo xam ne ñoo génn àdduna, nga bokk ci trois yi nga xam ñoo ci mucc. Loolu xam nga ne lu doy waar, lu yéeme la. Du ñàkk da ñu yeesalal un peu ni mu demee, li nga ci fàttaliku, bu dee am na loo ci fàttaliku au moins. En attendant ma jox mu nuyoo soxna Seynabou, ah.
Sukayna.
Waaw, soxna Sukayna, ñu lay nuyu Diop. Yow itam nga bokk ci kuréel bi nga xam si moo ëmb ñi ñàkk seen ay mbokk, muy veuve yi, nga doon seen secrétaire général ci kuréel bi ëmb mbooleem veuve yi ak li nga xam mooy orphelin yi. Ma nuyu yow itam, di la ma saw coono aussi.
Merci. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Alhamdulillahi ala nihmatal islam. Alhamdulillahi lazi bi nihmatihi tatimu salihat. Tout d'abord may ñaanal suñu borom kër yi, ñoom ñi tax ñu toog fii, di leen ñaanal Yàlla suuf oyof seen kaw.
Amiin.
Malgré am nañu yaakaar ci ñoom, waaye fu ñu toll dañ leen di ñaanal. Di nuyu Sénégal yépp, di ñaanal Sénégal yépp, di leen nuyu yéen waa kër gi, waa DTV.
Jërëjëf.
Ci commencé ko ci ki gën a kawe ba ci ki ci gën a suufe. May nuyu tamit sama waa kuréel, muy les veuves et orphelins des jàmbaar. Ah, toogal leen fi nag, di wax ci turu veuve yi ak ci turu orphelins yi.
Tabarakalla.
Macha Allah.
Jërëjëf, naa ñëwaat léegi incha Allah ci yow, nga wax ñu un peu 30 ans du lu ndaw, lu symbolique la aussi ci date war a jàpp la, ndax maa ngi wax sànq ni xale bu juddu woon ginnaaw bi fi ñu toll, bu dee waxambaane la, bu dee góor la, nekk na waxambaane, war na am soxna, war a ami doom, bu dee jigéen tam naka noonu, ndax ngeen yore njaboot gi ak boobaak léegi tey.
Incha Allah.
Alors caporal chef Ibrahima Makalou Cissé, maa ngi fàttaliku bi ñu defee émission Diisoo booba laa njëkk a gis. Booba yëg naa lu sori ci man. Yaakaar naa 3 at yi mat na li ñuy wax histoire bi ñëwaat na. Booba 3 at moo desoon ñu àgg 30 ans yi. Mun na fu ngeen tolloon booba ci xeex bi. Mais dina ci baax nga fàttali ñu un peu lan moo xewoon, naka nga yëgee ni yow da nga sa avion bi nga duggoon daanu na, yëg nga bruit, yëg nga daanu, wala lan nga yëg exactement bi nga xamante ne dem nga bax am foo toll ni am na lu xew.
Merci. Dafa am d'abord loo xam ni ba léegi dafay ñëw sama bopp. Parce que bi ñuy embarqué Safania war a wàcce Jidda pour dem Màkka. Màkka ak Jidda 25 kilomètres lay war a toll à peu près. Donc maximum waroo ko daw moins de peut-être 45 minutes. Si autoroute yu mel noonu. Diggante donc 15 heures la ñu egg Jidda. Diggante bi ak Taïf.
Taïf, way.
La ñu dogee timis, fa la ñu dogee.
Bon, ci 25 kilomètres.
Boobu temps, pour nga dugg Màkk, il faut nga jaar Taïf armal. Et diggante boobu oto bi dafa doon réer.
Ah bon?
Waaw, da doon réer.
Ci 25 kilomètres yi.
Si 25 kilomètres yooyu, diggante boobu.
Ngeen xëyee ban heure nga ni?
Diggante 15 heures presque la ñu parce que fële ñëw fay quitté Fële ñëw fay quitté Safa, ñoo ngi fa quitté ay 6 heures du matin yooyu.
15 heures ba 19 heures presque.
Atterrir ay côté 12 heures, 13 heures la ñuy atterrir Jidda. Donc si la ñu kaar yi jël, ñu war a dem, kon 15 heures la ñu war a quitté aéroport. Mais diggante boobu rek réer nañ fa ba 19 heures la ñuy egg.
Jidda.
La ñuy egg Taïf.
Taïf, ok.
Armal pare pour dugg umra. Bi ñu umra ba génn, am na benn magasin bu mag bu fa ne. Boobu dafa tombé woon ak jamono yi li fa amoon amuloon Sénégal, maanaam li fa bare woon bokk barewuloon Sénégal. Ñu dugg ci sob bi, ñi ci jot a am tuuti xaalis, ñii di jënd ay sëru jidd moo ci ëppoon. Boo gisee su may wax sama xol di tooy, parce que ñi fa nekk ñëpp, kenn ku ne yaa ngi doon xalaat sa yaay mbaa di xalaat sa soxna.
Ñu commencé jënd ab sëriñ indaale.
Commencé jënd. Yàlla dogal ñu jënd ba pare, jaar si benn kii fu ñu waroon reere si camp bi. Ñu reer ba pare, man dama ñam rek jóg, gàddu sama sac, dem si rang yi taxaw. Capitaine Moussa Dia, Yàlla dafa dogal ñu xamante woon depuis fii Dakar. Comme que maa jiitu, man ñu dugg ubbi avion bi rek, dañu kii rek, ma dugg toog. Mu ñëw ne ma: "Makalu, comme que yaa njëkk dugg, doo dem tout à fait à l'arrière?" Si laa jël sama sac dem si gannaaw transal bi. Boo dee ku tàmm tëb para wala yoo xam yooyu sax doo ko xalaat.
Nga jàll au fond.
Waaw, teg sama sac. About Fall ñëw ni, Ousseynou Diop ñëw ni, Pape Ali Mbaye bu Mbour ñëw, ñu nekk ni di waxtaan. Weeru koor la woon ba avion bi jël altitude normale. Donc ku doon xëdd nga profité xëdd, parce que 6 heures du matin aussi la ñu war doon egg zone ba. Man nag, wax dëgg Yàlla, fàttaliku naa waxtaan yi ma doon waxtaan ñoom ba xëdd ba pare. Diggante boobu nelaw naa. Mais bi ma nelawee nag, après 2 mois après lay doog a yeewu ab hôpital.
Nelaw 2 mois après nga yeewu.
Waaw, lay Dans le coma.
Kon da nga nekkoon dans le coma.
Bi ma yeewee hôpital nag, dama yeewu, munuma yëngal loxo nii tànk, munuma def dara, mais Ma def nii ba dégg benn bruit.
Yaa ngi conscient.
Donc benn genre verre lay gis ni ay nit nekk si, ñu bari nekk si biti. Noonu benn sage-femme ñëw, benn médecin bu ki ñëw nettoyé ma, dugal docteur bi. Docteur ñëw tiimu ba mu yàgg, daal di woo quelques journalistes, un journaliste de BBC moom wax crash bi. Mais man dafa mel ne ma nelaw léegi rek yeewu.
Donc kon yow, benn journaliste BBC moo la informé.
Moo ma informé crash bi. Li ma ko njëkk laaj mooy: ana ñu newoon sama wet? Moom ma ñëpp dee nañu. Diggante boobu nag, docteur bi daf leen yuuxu, daw ñëw piqûraat ma, ma nelaw.
Waaw, parce que bëgguñu nga am yenn information yi peut-être.
Waaw, voilà. Donc ma nelawaat ba xëy na à peine quelques jours, ba ma yeewaatee, maa ngi yeewu nag sama chambre vraiment. Voilà, sama chambre ba nag fa laa toog. Ba bi fa délégation encore maître Abdoulaye Wade ñëwee ànd ak Habib Thiam comme premier ministre.
À l'époque ne ci opposition jamono boobu.
Waaw, ñëw à l'hôpital fekk ma fa.
Hôpital ban?
Riyad.
Riyad, ok.
Donc bi ñu ma fekkee hôpital bi si Riyad, vraiment ñëw, ma laaj leen d'abord: ana soldats yi? Ñun ma ñëpp ñibbisi nañu Sénégal. Man leen: ana matériel bi? Parce que matériel la boo xam ne vraiment ñun soldats du Sénégal dañu doon rêvé am ko. Munuma yëpp yóbbu nañ ko Sénégal. Ma ni kon alhamdulilah. J'étais vraiment fier, mais amoon naqar aussi parce que ñi ma fa bàyyi. Boo gisee démb suñu marche bi ñu teg ah laa ilaha illallah, man maa ne nañ def laa ilaha illallah, parce que ñi fa des tey, baat bi mu mujj wax ak ñoom bokk na si labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa nihmata wa laka wal mulk la sharika lak.
Mooy bi ngeen di
Donc baat boobu waat naa ko si mag Rasulullahi.
Rawal.
Wax naa ko si seen benn confrère, mu ne que alalu jirim yi ak bàyyi yi, ku ko lekk, ah non, yow xamoo lu li nga def.
Justement, muy alalu jirim ak bàyyi ku ko lekk. Man dama gis ci biir, bala may ñëw ci mission bi leen état Sénégal joxoon ci turu appel bu amoon ngir dimbali ji réewum Koweït, da nga dugg ci avion. Ci avion normalement war na am assurance. Waxuma la avion, waaye oto sax bu amee assurance Day sécuriser ki ci biir bu amee jéyee. Alors après crash am na, du ma ñëw ci enquête bi ba xam avion bi naka la daanook ñoom seen, du ñàkk rapport da nga ko da nga wax ni rapport am na xëy na pour ñu identifier que ni lii moo waral jéye ji ba lii xew, bu fekkee am na. Mais ci avion nga dugg, sa assurance ba taxawaay la am ci sa cas wala ñu mel ni yow?
Yàlla dafa dogal ñu nekk ñett ñoo xam ne ñoo rëcc ci avion bi, muy man Ibrahima Makalou Cissé, Ibrahima Biaye ak Mamadou Sané mi ngi Kaolack. Mais xam nga 100 personnes ñoo newoon ci avion bi, maanaam pilote saoudien yi. Pilote saoudien yi. Man bi ma nekkee réanimation, nekk naa fa ak jabaru pilote bi. Expliqué na ma lu bare liñ ko fay ak li ñu fay ku nekk newoon ci avion bi. Wax na ma ko, sama docteur wax na ma ko. Et li gën a metti encore mooy avant avion bi daanu, dafa am missile bu fa dal encore, ñu am fa huit blessés encore. Et le président de la République Abdou Diouf, avant guerre bi commencé, dafa jóge Irak jaar fa. Tidiane Bari, journaliste, mi ngi may dégg, moo àndoon ak moom.
Bu RTS.
Bu RTS. Giro Abdou Diouf jox nañ ko mouchoir parce que condition yi ñu fekk la, désert la, dafa metti.
Tàng na.
Tàng na, metti na. Jàmbaar yi fa newoon, comme li nga wax, les coalition la woon, force yu bari ñoom fa woon. Ay machine lañ doon dencee seen i oto ki seen i néeg. Ñun suñu loxo lañ ko doon defee, mu metti lool.
Ndax ñàkk moyen.
Xaaruñu ko. Xam nga jomu sénégalais.
Dëgg la.
Defe naa ne homme de tenue sénégalais amul mission bu mu mës a def ba gàcceel fa Sénégal.
Dégg na Non, déedéet.
Donc jom laa mën a wax. Parce que américains yi ñu ngi doon wax nañu xaar, mais xaaruñu. Parce que suñu kilifa yi ñu àndaloon, ah, xam nañ ni mën nañ ko. Ñu joxuñu ordre ni def nañ ko, ñu exécuter def ko. Donc noonu lañ nekkee foofu ba guerre bi jeex.
Dafa am sàng loo wax nga ni jabaru pilote bi fekk na la hôpital.
Waaw. Waay.
Jox la ay information par rapport ak seenu indemnité.
Yu bare.
Looñ ci mën a baaxee ci lim la jox comme information par rapport ak indemnité yi?
Bokk na si mu ne moon après yi may may, bokk na si mu ne ma yow fi mu nekk nii, macha Allah, boo ñibbee Sénégal di nga am, parce que lépp defal nañ leen ko. Billahi.
Lépp comme lan?
Mu ne ma moom rek liñ ko fay, xam nga seen xaalis mu da ko boo ko multiplié, maanaam bu doon 1 million la. Ñun fii ay 30 millions la quelque lay doon.
Waaye seen doole xaalis par rapport ak CFA.
Voilà, donc joxuma chiffre exact, mais xamal na ma ne bis bu ma ñibbisee Sénégal, même sama docteur Diab xamal na ma bis boo ñibbisee Sénégal, yow c'est fini.
Normalement.
Si semaine boobu laa woo sama yaay. Yal na ko Yàlla yërëm, fan yi la laaxu.
Ndeysaan.
Naak sot.
Ndeysaan.
Si laa woo sama mag, ni ko foofu ngeen dëkk bu xatee, wutal feneen fu gën a yaatu. J'ai rêvé.
Waaw, en tant que borom njaboot.
Ndekete boobu bu ma ñëwee Sénégal, 1 million lañ may jox. Ndekete bu ma ñëwee Sénégal, veuve, orphelin, 1 million 40 mille lay fekk ñu jox leen. Sénégal ñun commerce yóbbuwuñu.
Non.
Ñun guerre moo ñu yóbbu woon. Président de la République Abdou Diouf taxaw ne xam naa ne fii dina am ñu dee, mais seen dossier maa ko yore.
Loolu la waxoon.
Moo ko wax.
Mu ni xam naa fii dañuy am ñu dee.
Dina am ñu dee, parce que boobu dafa jóge Irak si Saddam, bokk na si doon négocier pour Saddam retirer troupam.
Waaye pour bañ confrontation.
Mais Saddam bañ. Donc si la jaar si ñun wax ñu loolu.
Mais seen dossier maa ngi ko yor.
Seen maa koy téye sama loxo.
Yàlla dogal na président Diouf, sant Yàlla, macha Allah, mi ngi dund. Ci lii déjà da nga gën a développé ci kanam tuuti, ndax faaw ñu bàyyi la nga développé, wax ak sénégalais yi, wax ak président Diouf, ndax nag li naan kët luy jot jot na ginnaaw de 30 ans du ay caaxaan. Ca ku ne xam na ni mbir moom balaa gën a naqari lijjanti rek mooy ña ko fekke nekk ay témoins dem ba naan nekkatul fi lay gën a metti.
Mais bu ñu fi nekkee rek, yaakaar naa lijjanti mbir moom war naa mën a jàppandi. Suñu borom dogal na président Abdou Diouf mi ngi dund. Ci li ñuy waxtaane nii, nga xam tey titre bu ngeen xoolee, maa ngi naan mbaaru état Sénégal dafa sacrifier ay doomam. Kon day mel ni laaj boobu ma samp, président Diouf moo ci war a gën a tontu. Abdou Diouf, yaa ngi may déglu, may nuyu sa famille bi nga xam ñuy bàyyi xel, le grand Pedro. Lii aw sas la ci yow, président Abdou Diouf, ak mboolem ñi àndoon ak yow ba ci tey ñi ŋànk Parti socialiste nekkoon au pouvoir, tey ànd ak président Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar. Ndax ay jàmbaaru Sénégal lañu, ñu dem ba toll fii nga dégg kii di wax. Kon ak xam nga la waay, àqu njaboot gu bari la ci Sénégal. Kon na leen fexe ba dab dabaatal ko, ndax nag gis nañ fi lu état dab dabaatal ci lu bari bari ci ay ndàmpaay, te lépp état la. Ci état yaakaar naa ni day doon loo xam day continuer, ñëpp xam nañ ko. État ko donn rek, ko donn pouvoir, da nga donn boru état, da nga donn aussi dossier wu état. Kon ki fi nekk tey, président Macky Sall, dafa am aussi obligation topp bi dossier. Alors ñu bàyyi la nga continuer fi nga nekkoon sàng. Léegi nga ni ci hôpital jox na la information que ni yow tekki nga ba faaw.
Ba faw.
Ci ndàmpaay. Normalement xalaat naa ko, ndax doon naa jéem a gëstu un peu avant émission bi, documenté wu tuuti par rapport ak indemnité bu amee yenn crash yi ci avion, lu la war dàmp, mais du lu ndaw, du lu ndaw, du lu ndaw. Kon yow ba léegi nii état waxul dara, jotoo benn information ci lenn lu may 1 million la jox franc CFA boobu ak léegi.
Bi ma ñibbisee, li nga xam ni moom laa liggéey Arabie Saoudite, état 1 million la ma si jox, moom la jëpp jox bépp jàmbaar bu demoon Arabie Saoudite. Veuve yi mu jox leen 1 million 40 mille. Xoolal, 1 million 40 mille, ku si amoon ñaari soxna, yaag say ñaari soxna yéen a bokk 1 million 40 mille. Ak sa papa ak sa yaay. Kenn Sénégalais bu ne na xool moom mu am doomam bu góor muy waxambaane, toll si diggu dooleem, ni ko: "Bàyyi, man soldaar laa," wala "Yaay, man soldaar laa." Toll si diggu dooleem, jël soxnaam teg si wetam, dem mission, Yàlla moom ko foofu, mu bàyyi fi ndey, bàyyi fi bàyyi. Am na benn orphelin, saa yu mu ko gisee jooy. Masali lu tax may jooy? Bu muy jàng école, il fait partie des meilleurs, mais pour ñu jox leen seen note, ku ne danaan indi sa baay. Moom day sëgg si taabal ji jooy parce que gisul baay. Ana baay? Baay dem na. Ana yaay? Yaay ngi tumuranke di taxawaalu. Et pourtant bu ñu ko jàppee dara, parce que lu ñu leen jox rek yéene naa leen ko. Waat naa ci mag Rasulullah, muy waa bateau le Joola. Keroog bi bateau le Joola daanoo, man marine laa bokk, service social laa nekkoon, bokkoon si ñu doon gérer dossier bateau le Joola. Bi bateau le Joola daanoo, le chef suprême des forces armées, Abdoulaye Wade, dafa taxaw ne c'est l'état. Victime bu dee naa la jox 10 millions.
Responsabilité la jël foofu.
Mu ni victime bu dee naa la jox 10 millions. Et pourtant jox na leen ko. Bu doon sama sago mu jox leen lu ko ëpp. Mais ñun yaa xayti mu leen Sénégal bu mu ñu jox, mos naa la expliquer ni la si suñu texte yi ñun, invalide bi lii lañ la wax lan lay jox, veuve bi lii lañ lay wax lan lay jox. Kooku pour Sénégal la. Mais lii nag ñun ñoo ko liggéeyee woon. Jox ñu carte d'identité, ñu ni chaque mois lii lañ lay fay. Ñun ak ñi fa nekkoon ñu leen di jox. Bu ñu duggee si magasin pour jënd sax, naar bi bu xamee ne kii sénégalais doo jënd, parce que xam ne ni waxaale nga fene, parce que boobu ay wëgmaan a xewoon temps yooyu, xam nga. Amuñu sax lu ñu jëndee wëgmaan. AGO moo waroon jóge fii di ñëw foofu, te bu doon ko waroon am 1000 francs, duñ ni set état Sénégal amul xaalis, 400 la lay jox. Donc amuñu fa woon dara, doon xaar suñu xaalis. Yàlla dogal xaalis bi jékki-jékki ay rumeur ñu ne xaalis bi ñëw na Sénégal.
Donc ci leeral un peu, yow dafa am ñaari cas. Benn bi mooy sa indemnité, sa assurance ci avion bi nga duggoon ca mu daanu. Beneen bi mooy en tant que soldat sénégalais bu nu engagé ci benn front, nga amoon lu lay jox par weer, di la ko comptabiliser, war koo jox yow sa bopp. Waaye boobu état, muy état ak état, muy Koweït ak état Sénégal, ñoo liggéey ci wàllu gu mel. Kon yow li ko jàpp mooy sa xaalis mi ngi ci loxo état bu Sénégal, Nga def fa nangami weer. Tey boo ñu doon évaluer un peu, waxuma sa ndàmpaayu crash bi de, mais la nga fa liggéey tey en tant que soldat, ñu ne woon bind nañ la daan la jox tant par weer, bi nga ko xaymaa la nga fa def lépp, ñaata la war doon ci franc CFA?
Xam nga, pour xayma ko dina jafe.
Mais boo ko
Li ma mën a wax mooy bu dee Koweït la. Yi nga boo gisee décoration yi, dafa am tempête du désert ak libération du Koweït.
Waaye
Tempête du désert, Arabie Saoudite la. Libération du Koweït, libération du Koweït la. Mais pour libération du Koweït, Nations Unies dafa leen teg benn embargo après guerre bi. Après guerre bi, bu mu ko defee, 150 millions de dollars la jox Sénégal pour indemniser ñu. Gisuñu dara.
150 millions de dollars.
De dollars. Kooku c'est pour tous les jàmbaar.
Alors fexeel ma ko convertir foofu en CFA su lay xool ma 150 millions de dollars ñaata la ci franc CFA rapidement.
Kooku bépp jàmbaar bu demoon Arabie Saoudite si nga bokk. Kooku indemnisation de guerre la. Bokk la dama ne du ñu defal carte d'identité. Bépp jàmbaar muy 496 jàmbaar yi demoon, kenn ku ne chaque le 15 waroon nga jot sa salaire. Mais ñun Sénégal, ñun ñoo jotuloon suñu salaire. AGO bu doon jóge fii lañ doon jot, mais jotuñu woon suñu salaire bi ñu saoudien yi waroon fay. Boobu nag la ñu dajale lépp indi ko Sénégal. Tu comprends ba li may expliqué?
Comprendre naa lu baax li ngay wax.
Léegi nag ñun bi ñu ñëwee fii, 1 million la ñu jox. Kooku prime de congé la.
Loo xam moom sa soldat bi nga doon, armée moo la koy jox.
Non, prime de congé la boo xam ne ñun après guerre bi, saoudien yi moo ñu wax kenn ku ne na xool foo bëgg nga dem fa.
Ah d'accord.
Suñu ay responsable ni ñuy Sénégal, soldat sénégalais bu demee umra ji moo ko gënal lu mu am. Pour ni ñuy comprendre li may expliquer, mooy tey ñu ni Dakar mooy Riyad, Louga mooy Médina, ah Touba mooy Makka. Donc ñun ñoo ngi woon, supposons, comme zone côté Casamance.
Ok, war a ñëw.
Donc bi guerre bi jeexee, comme côté bi ñu ne comme côté Casamance, ñu ni kon mën nañ dem congé, si lañ ni kon mën nañu ñëw Màkka.
Def seen umra.
Def suñu umra. Moo tax ñu jóge fa, supposons, comme ñëw Touba mooy Màkka, def fa suñu umra.
Comprendre naa.
Léegi nag congé boobu nag la ñuy joxoon nag 1 million boobu de francs CFA. Mais d'après nit ñi, kenn ku nekk suñu bu ñuy calculer salaire bi waroon nekk 101 millions.
101 millions.
101 millions par tête. Kooku prime de guerre bokku si. Moo tax il faut que Sénégal yu bari comprendre benn affaire. Xeex bi ñuy xeex ak jàmbaar yëpp, les 496 jàmbaar ñoo bokk di ko xeex. Di ñaan le chef suprême des forces armées. Dégg nañ ko ci médias yi fi Sénégal gépp, dégg nañ ko. Ñu ni Colombo dem na ba xam maletu xaalis fu mu ne. Ak ndimbalu Maam Matar Jamra. Maam Matar. Keroog bi ma génnee, ministre des forces armées woo ma ni ma jox na ma audience. Moom laa àndal. Moom moo jël dossier yi, continuer dossier yi ba mu ni tegu na ci table président de la République. Ñun fa lañ ci yem.
Wax léeg-léeg mat 2 ans presque.
Mat na ko bi, mat na 2 ans. Donc même loolu bu paree woon aussi, ñun veuve, orphelin, dañuy continuer suñu combat, parce que comme ni ñu koy waxee, avion bu daanu, war na am assurance, war na am enquête.
Bien sûr.
War na am leneen lu si am.
Justement, Mame Makhtar Gueye ñëwoon na fii jamono booba, ñu waxtaanee woon ko comme nii la woon jamono, maa ngi fàttaliku yàggul dara.
Suivre naa ko.
Dossier bi mi ngi doon sori. Loo ci mujj am ci information? Dossier bi demee ci taabalu président Macky Sall.
Waaw.
Est-ce que moom président Macky Sall jël na téléphone woo Mame Makhtar mu wax la ko, wala mu woo leen yéen pour ni seen dossier fii la toll?
Ñun bi ñu génnee ci bureau ministre des forces armées, docteur Augustin Tine, la ñu bàyyi Mame Matar en tant que facilitateur, sawar si lool, coonoom, poosom, lépp mu ko siy def. Ñu bàyyi ko mu continuer mission bi. Moom moo continuer mission bi, def ay enquêtes yu ñu doon def ak yépp, ak ñoom général Anta Gueye ak ñoom ñëpp, ñu def lépp ba pare, ba teg ko ci bureau premier ministre Boun Abdallah Dionne. Boun Abdallah Dionne jël dossier bi teg ko ci président de la République, le maître Macky, monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, mu teg ko ci loxoom. Mame Matar fa la ci yem. Informé nañu nag, informé presse bi yëpp aussi.
Ci fa mu toll.
Fu mu toll.
Mais ba léegi diggaatu leen dara.
Ba léegi dara.
Alors maa ngi doon xool li ngeen di toppee xëy na état bu Sénégal ci ndàmpaay bi ngeen jàpp ni Koweït jox na ko Sénégal pour yéen en tant que seenu ndàmpaay.
150 millions de dollars yi toll na ci 75 milliards francs CFA. Loolu kon du lu ndaw. Kon ba léegi nii ngeen ci dégg, amul leen ci dara lu ngeen ci jot. Alors foofu laay ñëwaatee ci soxna Soukeyna Diop, moo fi teewal njaboot gu jigéen gi, veuve yi. Massa coono encore une fois.
Sa wàlla, sa wàlla.
At yi mi ngi dem. Ay xale ñoo fi nekkoon booba. Seeni papa Yàlla dogal ñu génn àdduna ci front bi. Tey dundin bi naka la woon, dundin bi naka la woon, ndax ngeen doon yore njaboot gi, lan moo lañ ci mën a jàpp loo xam moom metti na lu diis loo xam xel mënu ko fàtte mukk?
Li ma lay wax d'abord, sunu borom kër yi bi ñuy dem Arabie Saoudite, ñun veuve yi kenn amu ci 30 ans. Ñun ñëpp ay jeunes lañu. Orphelin yi, orphelin am na ñoo xamante ne bi seen papa dem ñi ngi leen ëmb.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne 2 mois la ñu am, am ñoo xam 2 ans. Kon xanaa kon xamuñu seeni papa. Même ñi am 6 ans mënuñu wax seen papa yi dara.
Ngeen baal ma, nan ma waxal ci ginnaaw ñi ñu wàññi coow li ci, allez-y, continuer.
Même ñi ci am 6 ans mënuñu wax seen papa yi dara. Yàlla def ñu jël leen yóbbu leen. Man sama borom kër bi mu dem mi mu fekk maa ngi jàng. Maa ngi def formation professionnelle secrétariat.
Ndeysaan.
Chambre de commerce de Dakar.
Massa, massa.
Di jàngi, def ko di soir, di dem di ñëw. Mën naa ne une semaine avant crash bi di am, bon, sama xel nekkatul ci njàng mi. Parce que sama yaram diis na, maa ngi koy yëg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bon, des fois damay dem ba école te du ma dugg classe.
Parce que am na loo sentir jombul.
Damay toog nii ba élèves yi wàcc, ma àndaat ak ñoom ñibbi.
Ndeysaan.
Ba jour bi crash bi di am, maa ngi sol pour dem jàngi. Sama papa moo génn ñëw. Ñëw rek ne avion bi militaire yi demoon Arabie Saoudite de, avion sénégalais bi daanu na, ñëpp dee nañ, kenn des si.
Noo ko yëgee information bi, rajo wala?
Non, sama papa.
Parce que jamono boo information mi la gut nii, ah, benn rajo fi am.
Sama papa.
Ca ñu ngi toll jamono téye information. Naan lii kenn du ko wax.
Ngo sama papa moo dem ñëw. Ñu ñëwee mu fekk sama yaay mi ngi toog di tànn ceeb. Xam nga bu njëkk mère yi ceeb bu suba tey lañ koy tànn.
Dëgg la.
Di tànn ceeb, mu ne avion sénégalais bi demoon Arabie Saoudite daanu na, kenn def si.
Ndeysaan.
Ma egg suuf, xamatuma fu ma nekk.
Oh là là.
Xamatuma fu ma nekk ba ay vers 19 heures yooyu. Bon, amuñ ci nag benn information bu claire. Bon, après sama papa ne nañ dem Jal Diop. Ñu ànd. Bi ñu ñëwee ba jub Jal Diop, ñu ngi tas kii yem ci benn cantine. Bon, ñiy cité liste mort yi. Bon, ndeke dépassé nañu sama jëkkër.
Ndeysaan.
Ñu taxaw, ñu lim ñett bokk ci, mu ne ma nañu continuer dem. Ñu egg Jal Diop. Bi ñu eggee moom moo dugg. Bi mu duggee ñu ne ko papa kaay. Ñu dugg moom ci biir, bàyyi ma ci biti. Après mu génn romb ma. Bi ma rombee mu gisaat tamit beneen militaire mu taxaw di wax ak moom. Ma bàyyi leen ba ñuy wax seen dugg wax, mu ñëw taxaw. Ñu daal di dagg wax bi. Sama papa ne ma nañ dem kër ga. Sama xel ñaaw.
Parce que am na luy nëbb xëy na.
Voilà, sama xel ñaaw. Ma ne daal sama jëkkër bon ci la bokk. Bon, bi ñu ñibbisee aussi, ñu ngi tombé waat ñu tegaat liste bi. Ndeke man sama borom kër mooy quatrième personne bi ñuy cité. Benn collègue am moo doon dem Thiès, dugg oto ba Bargny. Xam nga poste rajo yu ndaw yooyu ñu yor ñoom militaire. Ci la ko déggee mu def demi tour ñëw. Bon, bi mu ñëwee aussi, xam nga nit yu tee yooyu rek, ñu ñëw fekk ñu ngi toog nii, boo fekk na jooy naa ba ñu calmé ne ma bokk ci. Te li ko waraloon mooy dafa amoon Mamadou Mansour Sow, muy sama borom kër, ak Mamadou Sow.
Ak Mamadou Sow, waaw.
Ñu naan du moom, sa jëkkër du moom, kee la.
Waay waay.
Bon, suñu waxee ne moom la, ma jooy toj kër gi.
Bu ne du moom, ndeysaan.
Ñu ne du moom.
Ndeysaan.
Ma toogaat. Bon, ma 3 jours nag. Parce que moo veuve yi solu nañu pendant 3 jours, man soluwuma. Parce que boobu amuñu ci woon lu clair.
Amuloo preuve ay.
Bon, il a fallu que ñu woo benn grand frère am bu nekkoon maison militaire, gendarme la woon. Kooku la ñu, kooku woo ma, mu ne ma bu si bokkoon naa la woo, naa la jël si.
Ndeysaan.
Toogal. Mais xam naa kooku aussi xelam ne na dem marine, parce que marine la nekkoon comme kii. Bi mu demee marine lañ ko tegal liste bi, fekkee sept personnes ñoo ci bokkoon marine. Waaw, fi ma toogee nii ne damay dallu, après bàjjenam ànd ak jëkkër ji, capitaine la. Dañ ne tëll rek ma tëb. Man leen ndax sama borom kër ci la bokk? Bàjjen mi ngi jooy, mais dafa ne ah, man waxuñu ma, nee nañ naa la jël si. Man information bi nii laa ko amee, mu metti woon lool ci man. Mu metti lool, may dund lu metti nag, parce que déjà yàq na sama njàng.
Dëgg la, ndeysaan.
Mënatuma jàngi. Bon, bi ma tëjee ba semi, sama papa yebalaat ne ma dem jàngi, ma ne ko sama xel nekkul parce que damay dem classe, mi ngi noonu. Bon, bu ñuy expliquer it du ma jàpp.
Dëgg la.
Ma obligé man arrêté sama njàng. Bon, doom yi ñuy ay tuut tànk ñi jot a juddu.
Waay.
Ñun veuve yi, mën naa xam nga nee naa la ay jeunes la ñu woon.
Parce que jàpp ñu woon ci dara.
Dëgg la.
Mais nag ñu diñ, am jom.
Dëgg la.
Xam ne nag doom, baay ak ndey ñoo ko yor. Tey baay dem na, kon ñun ñoo war a taxaw. Ci sunu soutien wu famille nag, ci sunu soutien wu famille.
Dëgg la waaye.
Ñoo ñu jàppale, ñu yor sunu njaboot ba tey ñu màgg tey fii, comme ni nga ko waxee sànq. Ñu góor ñi ñu ci bëri am nañu soxna.
Dëgg la.
Jigéen ñi tamit ñu ci bëri ñu ngi sëy, mais malgré loolu ñun suñu loxo génn si ñoom.
Mais ci loolu justement, parce que bu fekkente ni doon nga xale, ni ma ko mën a waxee, dugg doog a dugg ci néegu sëy, am njaboot gu sew, seen papa dem ci façon dem bi, ndax nga doon yore li nga xam mooy famille bi, nga xam nekk na ay tout tànk toll ci xëy na commencé bëgg a dugg école, seen dundin, bu fekkente ni bàyyiwoo fi kër ñu ba nekkoon ci location, naka la doon demee dund gi?
Moom laa la wax, soutien wu famille, parce que man mi ngi ma fekk suñu kër. Comme dama doon jàngi, dama nekk suñu kër. Sama papa moo ma si jàpp. Moo jàpp si sama njàngu doom. Bi fay jotee sama papa moo ma doon jàppale may fay, parce que pension bi ñu am matalewul dara. Pension mënoo ci jël dund, bëgg ci yor xale bi, bëgg ci fayal njàngam. Sama papa moo jëloon charge jàngu xale yi. Bon, yow pension bi, ah, yow ci ngay taaba taaba. Bon, bi ñu demee nag nga xam ne ñu ngi commencé findalu ko, parce que dem nañ tamit ba consciente nag. Bon, ñu takku takku, parce que doo nangu toujours tamit ñu la yoral sa njaboot.
Dëgg la.
Ci la ñu takku, jaay nañu lu ne nag pour rek yor suñu njaboot gii, te nag ci ni ko Yàlla bëggee.
Te ci loolu xëy na amul benn ONG wala benn kuréel bu ngeen xam bu leen geesu, même état tamit xëy na officiellement ñu ngi koy xaar ci li nga xam moo ko war, mais ci suuf tam amul dara lu jóge ci armée sax, peut-être am na wala amul jóge ci armée fi seen ay borom kër nekkoon, lu mel ni xëy na pension wala ak ndimbal côté social bi ñëw ci yéen?
Bon, armée, bon, comme man sama borom kër man marine la nekkoon. Bon, Yàlla def na tamit nag général bu ñëw, weeru koor bu jotee di ñu jox dund ravitaillement, Tabaski bu jotee di nga ñu may xar. Loolu armée moom mi ngi koy def. Bon, doom yi tamit ku si jàng ba am sa diplôme, ñi ngi xool buñ la mënee mayee bourse, ñu may la bourse. Léegi su ko defee yaay ji di fay lii, moom ñu fay la li ci des.
Macha Allah.
Waaw, loolu aussi armée ñun suñu côté def nañ ko, mais lu jóge ci état bi moom amul. Bon, may remercier de passage sama assistante sociale, madame Bousso, parce que ñun ñu nekk au niveau de la marine, comme nii ma la wax nii, moo ci jàpp. Moom moo ñu doon ketal, moo ñu doon utal ay bailleur pour ñu jàppale ñu. Waaw, autorités yi ñu jàppale, moom moo ko dox ne ko dama yor ay veuve te dañu yor ay tout tànk, ma bëgg lu bon bon nga leen di dimbali ci dund bokk. Ñooñu doon dimbali ci dund. Mais xam nga xale bu majeure dañ lay bàyyeeg moom.
Day am fu muy toll bu xasee am 18 ans moom.
Mu ngi noonu.
Day am beneen taxawaay bu am. Alors ñëwaat ci caporal chef Ibrahima Makalou Cissé. Alors monsieur Cissé, tey wax na ko jafe-jafe bi ma ko xoolee, koppar gi bari na macha Allah, waaye mu romb jàll ci mi ngi ci loxol état Sénégal dugg. Tudd naa sànq président Abdou Diouf en tant que témoin, en tant que sax nga xam clé ci li nga xam mooy li xew. Keneen ak keneen ko mun tar koo xam da ngay xam ne kii ak kii moom xam na li xew, nekkoon na actionnaire wala nekkoon na benn acteur clé ci situation bi nga xam te yaa ngi koy dund.
Waaw, de passage damay nuyu d'abord Ndeye Ndak Sène, assistante sociale bu Marine nationale. Comme ni mu ko waxee, parce que moom laa doon liggéey. Moom laa doon liggéey après accident bi. Ak Agnès aussi moo ko remplacé foofu. Ma nekkoon ak ñoom nekkin bu rafet. Ñoom it, comme ni mu ko waxee, mu dimbale woon veuve yi bu baax. Ak amiral Sissoko. Maanaam daal fu mu xamee nit ku mën a jàppale ñii rek dem na fa. Comme li nga ma laaj, damay ñëw si li mu wax ci côté Sénégal. Ku nekk dégg na le chef suprême des forces armées bi mu njëkkee falu, mu ni invalide bu ne dina la may kër ak 10 millions. Les grands invalides. Problème mu Sénégal, seen problème mooy tuñ dul ànd ak jamono.
Duñ ànd ak jamono.
Waaw, parce que le chef suprême des forces armées, maa ngi ak note boo xam ne bi mu yéegee ci année yooyu la ñu woon dina yokk pension yi. Ba fii ma toog di wax ak yow, un franc yokku wu si.
Te saa yooyu dégg ñu wax pension, da ngay dégg ñu wax FN kii IPRES, doo dégg mukk FNR. Te FNR moom la veuve bokk, moom la invalide bokk. Mu ñëw si sama côté santé. Bi may ñëwee ak samay document aéroport la ma docteur Noba jël samay këyit. Ñu waroon ma jox logement climatisé parce que dafa am yoo xam ne dama ko waroon sol ba tey ba sànq ak rendez-vous yi ma waroon def chaque 6 mois.
La waroon a sol, lu tax nga war a sol xëy na dara? Yaram bi peut-être.
Yaram bi yëpp dafa lakk. Donc yooyu dama ko waroon sol.
Ndeysaan.
Ah, dafa fekk ne li naan Yàlla tëj bunt, tëj fenêtre, wàcc rideau.
Dëgg la.
Ku Yàlla suturaal ku ne da nga koy toroxal, da ngay sonn rek. Dafa am baat bu ñu on nous tue mais on ne nous déshonore pas.
Bien sûr, mooy bàkku armée.
Ñun de Yàlla déshonoré wuñu, comme li la soxna si wax. Xale yi sonn nañu parce que war a gis bàyyi gisoo bàyyi. Metti na. Kenn fekku leen si. Ñuy jóg ko daanu.
Loolu lépp am nay acteurs yu ci am.
Orpheline bi.
Waaw, soxna si dinaa ko jël léegi incha Allah ci kanam tuuti mu taxaw ci plateau bi même.
Papaam gendarme la.
Par rapport ak acteurs clés yi nekkoon jamono boobu à l'époque. Wax naa sànq président Abdou Diouf. Mais amoon ngeen général. Amoon ngeen ci biir armée bi ay àndoon ak yéen.
Amoon nañu Amoon nañu lieutenant colonel Babacar Gaye.
Babacar Gaye benn.
Mu mujj nekk général, nekk chef d'état-major général des forces armées. Amoon nañu colonel Plein Keita. Mu mujj nekk général, nekk chef d'état-major général des armées. Waaye ji nga ñun ay soldats lañu. Te militaire ni nga fekkee armée da nga koy nangu. Man li ma mën a wax, un général wala un colonel wala un capitaine wala un lieutenant waru ko mën a wax. Parce que munoo yore yenn responsabilité ci réew ba lu yëngu nga wax ko. Ñooñu man dama leen di comprendre.
Waaye mënuñu wax yenn yi. Donte xam nañu.
Donte xam nañ ko.
Mais ñàkk wax ci kaw, mais ci suuf ñu jéem a dox.
Pour sénégalais bi may dégg te mënul nangu li may wax, na ko jël ci benn colonel bu fi àndoon ak benn politicien. Après gis nañu convoqué ko. Donc dafa am niveau bi nga yore ci réew. Du lu la neex wax, du fu la neex wax. Kooku boo ko nekkee sax ci réew, waa réew mu war nañu tiit.
Mais ndax joué nañ seen rôle par rapport ak dossier bi décanté wu?
Rôle bi ñu si joué, rôle bi ñu si joué, comme li la wax, Babacar Gaye. Bi coow li bare à Safania. Moo Keita. Dajale na ñëpp, ñëpp a toog. Ñu ni ñu xaalis bi c'est entre état ak état, ñëw na Sénégal. Man maa ngi tëdd hôpital, mais bi jàmbaar yi ñibbi si à l'aéroport, Babacar Gaye nee na leen: parole d'un responsable, je ferai tout bu ma ñëwee seen xaalis ngeen jot ko. Mais bi ñu ñëwee duñ leen paqueté. D'après nag li ñu ma wax, moom sax doon na kaas par sanction lañ ko yóbboo Kolda, créé benn base foofu Kolda. Donc noonu lañ leen paqueté, tas ko.
Donc kon état ci boppam moo doxal mbir mi jamono booba.
Et d'après explication si ak sama dégg-dégg, bu duloon arrivé di président de la République, maître Abdoulaye Wade, je peux dire que carrière am peut-être fa lay jaar. Mais xam nga moom Babacar Gaye la tudd. Donc di bàyyi si Karim. Est-ce que comprends? Donc am na li ko lié ak maître Abdoulaye Wade. Lii moo tax maître Abdoulaye def chef d'état-major général des armées teg ko fi.
Mais dans tout ça, Abdou Diouf ñëw na toog 91 ba 2000, def na fi juróom-ñeenti at ginnaaw bi doog fee jógee. Président Wade ñëw 2000 ba 2012, président Macky Sall ñëw moom itam bientôt mu def fi juróom-ñeenti at yu mat ci bopp réewum Sénégal. Ba tey mbir yi mi ngi tendeefal. Tey 30 ans yi mat na ci wàllum bu ñu demee ci question juridique. Est-ce que tey dëgg-dëgg mees naa jàpp ni dossier bi moom léegi am na 30 ans? Ndax am ngeen ay avocats yu koy topp, wala 30 ans yi yan conséquence la ci war a mën a am ci dossier bi? Parce que tam day am délai, bépp dossier day am délai. Est-ce que tey 30 ans yi mënta doon kon lu naan dossier bu nu clos?
Da nga koy jël jamono par jamono. Comme li ma la wax, man maa mujj ñibbi si jàmbaar yi. Bi ma ñëwee, réunion bi ma njëkk a fekkee parents yi def ko, bi ñu ma présenté ñëpp jox ma parole. Li ma leen njëkk laaj mooy ndax am ngeen avocat?
Très bien.
Ñoom ñëpp ñu ni ma état kenn du xeex ak moom. Man ni leen avocat du pour xeex ak état, mais pour xam fi ngay teg sa tànk.
Bien sûr, orientation.
Mais daal gis naa ni neexu leen woon. Ma wax benn wax boo xam ne moom laa gëm ba tey jii ma toog.
Te kii tey bokk na si ki ma ñi ma may courage.
Kii mooy ñëwal, ñëwal taxaw nii ci soxna, ci wet soxna si.
Kii mooy Aram.
Aram, kaay taxaw nii ci wet soxna si. Xam naa ni Xam naa amuloo micro, peut-être du la doon mën a wax ak yow, waaye ñu présenté la bu fekkee dana la jàppale.
Orpheline la. Parce que jour boobu Kaay, parce que jour boobu laa leen wax ni leen 496 jàmbaar fu ñu dem. Te néew na ñu si amul doom bariwul. Xale yi danañ màgg.
Dëgg la.
Te bis bu xale yi màggee, ngeen xam ne xale yi màgg nañu. Xale yi màgg nañu.
Ce xale yi ñu fi bàyyi woon tey ñoo nekk nii.
Kii moom dina la wax boobu temps ni mu toll. Mais dama la bëgg a wax ne pourquoi ma naan xale yi màgg nañu. Gis nañu barki démb ju génn ti woo Yàlla.
Waaye ci baatub laa ilaha illallah.
Di baatu laa ilaha illallah, comme li ma la wax ne la man li ma mujj dégg seeni waajur mooy labbayk allahumma labbayk.
Ca
Ah, kon xale yi màgg nañu. Bu duloo nag suñu kilifa diine yi, ñu koy gërëm, xalif général des mourides, moom mu woote ni na lépp dal, na lépp def ci jàmm. Lii bokk na si li tempéré xale yi, mais xale yi naroon nañ leneen ak leneen ak leneen.
Parce que ñi fi bàyyi woon léegi toll nañ ci waxambaane, ci jàng nañu, xam nañ aussi, toll ci seen digg ndaw aussi tamit.
Màgg nañu. Waaw.
Kon loolu message bu am solo boo lancé wala la. Soxna si, xam naa damay bàyyi nga présenté ma ko parce que amul micro. Léegi moom moo tudd nan?
Aram Dia.
Aram Dia, moom waajuram lan la woon?
Gendarme la woon. Di Pape Dia, tudd Pape Dia.
Pape Dia.
Waaw.
Moom itam kon
Moom rek moo ci nekkoon gendarme ci contingent bi.
Moom rek moo ci Si ñi dee ñi, si ñi gaañu ñi.
Waaw, ci ñi gaañu.
Moom booba xam naa ni tout tànk la.
Tout tànk la.
Lool. Bi mbir mi am booba, lu la wax moom nga am ci at? 6 à 7 ans. Ok, ñu ngi lay masaw, di la masaw bu baax a baax a baax. Ah, vraiment lu daw yaram la. Li lépp day dafa jot misaal. Gis nga réew bu amee kilif ku ñu ko dénk, ce li lay dénk nag vraiment ñun ñi ñoo tax. Bu ñu waxee état, askan wee tax. Amut lenn lu waay def, parce que sans population bi, sans askan wi, du ñu am militaire, du ñu am njiitum réew, du ñu am dara, du ñu am sax journaliste, du ñu am télévision, parce que askan wee tax lépp di exister. Kon ki nu dénk loolu war naa mën a xam cëram ci askan wi. Président Abdou Diouf, wax naa ko sàng, même ci et ci nguuram bu lu mel ni amee di ak njuumte gu rëy a rëy rëy rëy, président Wade toog ba dem muy njuumte gu rëy, defu ci solution. Abdou Diouf, ku ne xam ne digganteem ak président Macky Sall, normalement war naa mën a fexe raxas ginnaawam ëllëg, ndax nag àdduna dafa gàtt, ci histoire dafay des. Te jàpp naa ni gàcce la, gàcce la ci Sénégal, histoire di bind ni en 1991 am na ay deretu militaire sénégalais yu état bu Sénégal sangoo wala mu naan ko. Ci gàttal, wax dina mënta neex, situation bi moo ko laaj, ndax nag daf ci am loo xam te ne bi waruñoo nangu ñun sunum réew histoire di ciy bind ci lu mel noonu. Yooyu page yu lëndëm nekkul lu jaadu. Ca itam corriger weesuwul, jubbanti weesagul, jubbanti weesagul, ndax nag ku ne bëgg na sa ëllëg sa ginnaaw bu nettalee see jaloore, ah, nga war a mën a am way bu rafet, ndax dangaa am sët, da nga am ay sët sëtaat, da nga am famille boo xam dafay des ba faaw ñu naan diw de ci année tel tel ak tel nekkoon na njiitum réewum Sénégal, waaye bàyyi na fi dossier bii ak bii ak bii ak bii, ci nguuram la xewe woon. Naam nag xëy na la xewoon kenn xamu ko, waaye jubbanti weesagul, toog waxtaan weesagul, ndax nag bor dana toll foo xam te ne bii xëy na fay lépp la nga amee du mën a yomb, waaye nag mën nga maslaha ba nu xam ne am nga yéene ba fomp rongooñu jirim, fomp rongooñu jarak, ndax nag kii jarak la, jarak la de, le caporal chef Ibrahima Makalou Cissé mi yaram woo xam te ne nga ma yaa ngi dund ak ay weñ sa yaram, ay weñ ngay dund sa yaram.
Bon, li may wax rek mooy sergent Makalou Cissé. Ah, parce que sergent laa jeexalee.
Sergent nga jeexale.
Voilà, donc comme ni ñu ko expliqué, noonu la demee. Xale yi, ni ko woykat boobu, ku leen juróon rek yërëm leen. Man nag dama koy commencé si seeni waajur.
Yi nga àndaloon.
Si seeni waajur, non, seeni maam d'abord.
Seeni maam d'abord, d'accord.
Parce que jur sa doom mu doon waxambaane, commencé liggéey dafa neex. Te ñoom ñëpp bu ñuy génn àddina ay ndaw lañu, ay ñaari doom, ñetti doom la ñu am.
Dëgg la.
Te wër nañu Sénégal. Te nag macha Allah, nañu xam ni am nañu ay intellectuel, waaye nag am nañu aussi ñu raté. Am na ku nekk Saint-Louis, kooku dof na. Nooy def? Yaay rek nga am, gisatoo yaay. Donc am na lu leen manqué.
Dëgg la.
Te lu leen manqué, wallahi du seeni waajur yu góor ñoo ko def. Te li may wax dama koo xam, ndax ñun ñëpp bu ñu nekkee foofu dañu doon waxtaan. Kenn ku nekk di wax say projet. Léegi nag damay dellusiwaat encore ci Sénégal, parce que ñoo ngi may suivre. Bien vrai que dama war am rendez-vous di dem Arabie Saoudite di ñëw. Sànq dama la wax waxu pension Sénégal baaxut. Doyut. Bu doyoon, général bii tabaski du jot muy maye xaalis. Ku ñuy may la nga yor daa doyut. Invalide yi may na leen xaalis.
Ndeysaan.
Ñu koy sant di ko gërëm.
Te fekk na li war a am bu amoon wut a nekk may seen àq la war a doon.
Bu mais ma ni bu doyoon kenn du ñu may.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ ko doog di ko séddoo, rus na di wax fii ku nekk li nga am.
Ndeysaan.
Et pourtant montant la, parce que invalidité foofu laay wooyee bépp homme de tenue. Même pas un mois gis nañ gendarme bu loxo bi tagg. Tey nekk na invalide.
Waaye yàggul dara Ci manifestation yi.
Invalidité moo dund soldat ñoo ànd. Ñun suñu réew la ñu gëm. Bakkan bi, yaram bi soxlawuñ ko. Sénégal la ñu gëm.
Ndeysaan.
Donc comme li ma la wax.
Dëgg la.
Man fi ñu may suivre, hôpital pavillon France, docteur Tabara Silla, ba ci ki si suuf, ba ci secrétaire madame Mendy, ñëpp ay jàmbaar lañu.
Kon ba léegi yow yaa ngi am ay traitement yi def à vie lay doon ci yow.
Chaque mois à vie. Li si metti mooy 4 heures du matin bu la boo yeewul, ku ne xam ne autoroute pour nga dugg Dakar dafa metti. Heureusement, comme li ma wax ne la, hôpital boobu moom, pavillon Espace France moom, saa yoo ñëwee, moo ñëwee rek ñu remplir la maag yeneen malade yëpp, parce que da nga fay jóge demaat ba Yaasoo Wakaam. Ñu viser la nga doog a ñëw pharmacie. Pharmacie bi aussi, macha Allah, ñu baax a fa ne. Bu dul loolu nag, loolu bu ñu yoroon jikko sénégalais, parce que ñun ñëpp xam nañ Sénégal mu demee. Di traîner di kii, kon dana metti lool.
Dana yéex. Alors dafa am lu ajeem jàngat. Ndax bi ngeen nekkee ci front bi, du Sénégal doo nga fa nekkoon, amoon fa mission ni ay soldaaram nekk fa. Am na yeneen réew. Du ñàkk amoon nga ci ay xame après guerre. Est-ce que am nga ñoo ci xam seen situation? Par exemple, joxe exemple réew tel, soldat tel, seen état def na lii ak lii ak ñoom pour ñu xool naka la Sénégal taxawee.
Avant guerre bi démarré, ah, duñ fa nekkaloon ak américains yi, français yi ak waa Bangladesh.
Bangladesh waaye.
Ah, les Bengal Bengal lañ leen doon wooyee. Ay indo quoi, guddi gu jot da ngay gis ñu tëgg foofu di foo affaire yi. Boobu guerre bi commencé gul. Ñu nag ñoom ñoo doon bokk di football ak def basket, tout ça. Ah, xam nañ li leen di fay, ñu dajee ñoom soog ba. Di ñuy won li leen di fay, xam nañ ko.
Yéen a bokk peut-être même alignement bi foofu.
Waaw, ñoo bokkoon nekk Daxaran. Daxaran avant ñu dem zone de guerre ba.
Su ma nee alignement, maa ngi bëgg a wax ci seen situation.
Waaw, comprendre naa. Moo tax ma ne la ñoo bokkoon benn base bu mag la. Benn camp bu mag la. Bu nekk Daxaran. Ah. Français immeuble mooy am na benn bombardement bu ngeen mës a gis, benn attentat bu mosoon am. Benn immeuble à Daxaran.
Waaye.
Ah. Fi américain yi ne woon.
Foofu la woon.
Voilà, base boobu. Foofu la soldats yi daje woon. Après nag bi guerre bi waaj commencé la ñu doog a déployer. Yóbbu ñu zone de guerre ba. Fi ñuy wax golfe, boo gisee ñu naan ko golfe nii, c'est parce que fii la Iran, Irak ne. Fii Iran, fii la Koweït ne.
Fii la Koweït.
Arabie Saoudite nekk nii.
Koweït xaw na ci diggante bi un peu.
Waaw, Koweït dafa nekk nii rek. Arabie Saoudite nekk nii, ñoo taxaloo presque ñoo bokk frontière. Est-ce que donc Saddam bi mu jëlee Koweït, pour mu dugg Arabie Saoudite day yomb, te zone bi ñu newoon mooy pétrole, zone pétrole bi gën a rëy. Moo tax li mu fa sànni si missile kenn xamul nu mu toll. Mais Yàlla suturaal ñu, benn moo fa dal.
Waaw, parce que maa ngi fàttaliku ndeysaan li ñuy wax jamono boobu xabaar melagut nii. Boobu benn rajo mooy fi nekk, la RTS. Sama xel dem ci Marguerite Thiam.
Marguerite Thiam.
Boobu moo daan def bulletin une heure. Ah.
Ndeysaan.
Le doyen Abdoulaye Lam.
Ablaye Lam.
Ah, ñoo daan def booba journal bi.
Wolof, waaw.
Ay ñoom Martin Faye. Ay ñoom Simon Melez ñoo daan def booba nga xam ne édition bi ci RTS. Dañ daan diglu booba nekk xale di diglu ñu naan Ay missile, di tudd ay bouclier anti missile, tudd ay Koweït. Daanaka lu ci bari may waxtaan ak yow sax, boobu maa ngi doon xale, mais maa ngi fàttaliku bu ñu daan traité yenn information yi, boobu bulletin 1 heure de ma raw, il faut ma dem déglu ji ko pour xam lu xew. Xam naa booba Yàlla def na trajectoire bi boobu mënut a ñàkk, booba teel a bëgg rajo, teel a bëgg information. Alors mais bi nga dundee loolu tey lépp ci mbir mi, laajoon naa la ni la say naatangoo leen doon wal seen ay bulletin, est-ce que après amoo ko ci xamanteel nga dégg ni ñoom seen dëkk day biñ leen joxee seen ndàmpaay lii ak lii, pour ñu xam rek est-ce que Sénégal ban kersa la war a am ci kanamu naataango ñu yóbbu woon foofu? Parce que comme que doon Sénégal dong moo fa nekk, yeneen réew nekkoon noonu fa, est-ce que tey waru Sénégal warta am kersa, war na am kersa dëgg-dëgg gis ni ay doomam yii ak doomi réew tel ñoo bokkoon nekk situation bii, réew sàngam defal na ay doomam lii ak lii ndax seen alal àgg na ci ñoom, Sénégal nag ba léegi ay doomam a ngi nii di sëngeem ak a teen defal di naan dimbal?
Waaw, nga baal ma, dafa benn anecdote rek bu may bëgg a nettali.
Allez-y waay.
Pour confirmer li nga doon wax léegi. Bu ma juumee tam nga baal ma.
Allez-y waay.
Moustapha Diakhaté bu ITV.
Khalifa Diakhaté peut-être.
Khalifa Diakhaté. Bi muy nekk xale, nee na bu waajuram mosaan a wàcc, moom moo koy nettali histoire bi.
Ndeysaan.
Ah, ndekete histoire bi histoire am la.
Ndeysaan, gis nga.
Ah, comme ni nga ko nettalee.
Waaw, parce que tey ñu ngi toog di ko waxtaanee.
Di ko toog di ko waxtaanee.
Il y a de cela 30 ans ci ginnaaw.
Voilà, ça fait 30 ans. Dama koy nuyu de passage.
Dëgg la, c'est un confrère, ma koy nuyu moom itam, gisoon naa seen émission bi ngeen def.
Waaw, voilà. Comme ni nga ko expliqué, bi ma nekkee hôpital ba, nekk naa fekk ak ay Français ak ay Américains il faut hospitaliser woon aussi. Dañ doon waxtaan.
Ndeysaan.
Déggoo ma la foofu, man dama doon rêvé.
Waaye.
Xam nga naar. Li may wax, Mbëgge Caam xam na li may wax. Wadd, ku ñuy wax Wadd la. Xam na li may wax. Sëñ Modou Bousso Dieng, le président des grands kii
des jeunes marabouts.
Voilà, marabout.
De Touba.
Xam na li may wax. Baye Baara Mbacke aussi waa Touba la, xam na li may wax, parce que ñooñu ñu ngi doon jàng foofu alxuraan, ah, alxuraan. Ah, donc duñu ma doon seet si hôpital. Ñu baax. Ñu jullite, ñu gore. Mais naare bu ñu ñëwee duñu doon tegale ni enveloppe xaalis yi. Mais dama tolloon niveau boo xam ne man gëw moo ndax naa ñibbi si Sénégal, man gëw moo ndax naa
Ana xaalis bi ñu doon ne ci enveloppe bi?
Non, dama koy maye, man gëw moo ndax naa dund.
Ok, ndeysaan.
Bi ma demee ba gëm nit naa dund nag.
Nga commencé
aussi sama xel dal, parce que li ñu may wax laay am. Dafa bare woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama ne la si laay woo sama grand frère bu ñuy wax Aline Cissé. Ni ko fi nga toog dëkk léegi tox fa wut feneen fu am boutique, mu ñëwee dama la koy sàdde nga yore magasin.
Ci waay, ci waay, ndeysaan.
Ndekete bu mu ñëwee 1 million lañ ma jox. Te dama geddoon ni du ma ko jël. Ibrahima Biaye dama fekk moom noonu, Mamadou Sané noonu, El Hadj Abdou Niang noonu. Mais man boobu affaire yi xoj na ma.
Justement, mbir yi xoj na la 30 ans ginnaaw bi nga dem booba, xam naa tolloon sa digg doole, nekk xëy na waxambaane wu dëgër jombul. Tey mag gi mu ngi tàmbali dugg si, kon yaram bi tamit la ca nekkoon nekkatu ca, ndax accident d'avion tey, crash boobu tey bu amee, yaram bi duutu am lu duutu man lu bëri. Fi ñu toll ni appel lan la war a doon, maanaam message bi tey lan la war a doon ci kanamu kilifa yi nga yaakaar ci ñoom, bu dee kilifa diine la, bu dee kilifa aada la, bu dee sax kilifa politique la, ku mel ni président Macky Sall?
Comme dama la wax sànq ni la Yàlla du tëj bunt wàcce rideau. Général Keita taal na otom ñëw ba sama kër, ni sama waa kër kii waruta xiif, waruta mer, waruta jaaxle.
Ndeysaan.
Parce que boobu moom xam na, comme li ma la wax, man bu ma nee cëpp rek la noobaa jël samay dossier. Kon moom xam na lu tax mu wax loolu. Mais Yàlla boole maag soxna soo xam ne daf ma uuf uuf sama ndey.
Ndeysaan.
Muy soxna la jigéen Guèye. Yërëm ma, comprendre ma. Parce que su may déconné du ma ko tey. Boole maag sama aussi.
Kon des fois nga jékki-jékki yaram yi xaw a tàng.
Boole maag sama ñaareel Fanta Diop aussi nekk marché Sam.
Ndeysaan.
Su may tàng du ma ko tey, su may saaga du ma ko tey.
Mais dañ lay comprendre.
Waaw, dañ may comprendre.
Waaye mooy
Et di ma jàppale bu baax, ñu ngi may jàppale bu baax. Parce que li may arrivé du ma ko tey.
Dëgg la.
Et may sant Yàlla nag. Dafa mel na sax aéroport bi ñu toxal, man lañ ko defal. Parce que avion, riiru avion bu ma ko déggee, mën naa ne 2 fan yooyu du ma tranquille.
Daf lay daan traumatiser peut-être.
Damay toog suuf si ma toog ni day mel ne day kii.
Ndax kon day mel ni amuloo assistance bi mbir mi amee ba nga ñëw Sénégal, waroon laa topp psychologiquement,
Moom laa la wax, docteur Tabara Sylla.
Pour ñu topp la Un peu ci xel ak xalaat, maanaam ci.
Docteur Tabara Sylla ak Dembale ak Ndiaye. Ah, ñoo ngi may suivre chaque mois, ñu jox may garab. Te jàppale nañ ma si loolu nag aussi.
Ok, macha Allah.
Parce que comme li ma la wax, déplacement yi yombul. Mais bu ma jógee 6 heures du matin, moo ñëwee, dangay gis ñu rapidement madame Mendé yooyu, ñu xool rapidement, ñu remplir ma. Ma dem Yaaso, ñu vigel ma, ma ñëw pharmacie aussi. Plateau ñoom it, macha Allah. Foofu amuñu fa problème. Xam problème bu ñu am Sénégal kay mooy, Sénégal, dama ne la général bu demee bay maye, c'est parce que kii li ngay jox doyut.
Waay.
Hein, te général boobu xëy na xolu jullit la yor, xolu nit la yor. Moom moo xool ba xam ne ñii li ñu yor doyut. Te doyul. Le chef suprême des forces armées, en âme et conscience, xam lu changé xalaatam ak yéeneem, mais xam na ko parce que waxoon na ko. Ñuy gërëm nag aussi maître Ablaye Wade, parce que lu mu néew néew sax bokk moom defal nañu dara.
Defoon dara Ablaye Wade.
Waaw.
Comme?
Du simple au double, maanaam ku mu fekkoon nga am 20 000, defal na la 40 000.
Waay, ci aide bi, indemnité bi.
Si pension bi.
Macha Allah, waay.
Kon kooku duñ ko fàtte. Parce que comme ni ma la wax, invalidité si la veuve bi bokk, si la orphelin bi bokk.
Dëgg la.
Te kii tey, kii waat naa ko si mag Rasulillahi.
Rawal.
Parce que borom këram ñoo bokkoon nekk ko fi mag ko commando marin. Xamoon naa li mu ko yéene, xamoon naa li mu yéene njabootam. Waaw, kooku bu Yàlla dogalee loolu sottiwut, nga war koo jàppale. Am na émission bu ma def, équipe nationale rek laa bëgg.
Équipe nationale bu Sénégal.
Sénégal ci boppam laa bëgg.
Waaw, dëgg la.
Avant équipe nationale, Sénégal la bëgg, moom laay
Parce que moo tax nga nekk soldat.
Drapeau Sénégal moo tax li ma dal dal ma.
Dëgg la.
Équipe nationale buy dem, drapeau Sénégal lañ koy jox. Waaye tombee ñun ñii dee fële, ñii ñibbi si sans dara, le chef suprême muy Abdou Diouf jël ay kër jox koy ay basketteur. Boole seeg benn kàddu: ku def lu rëy am lu rëy. Ñun defuñu lu rëy. Pourtant li ñu fiy dugal si AML ki arme ki armement ki li ñu taxawu Sénégal bare na.
Ndeysaan, wax nga
Te ñu fier si nag, bu doon ko waroon defaat tey, ñu dem defaat ko. Dégg nga wax nga.
Dëgg la.
Équipe nationale bu Sénégal des fois moo amay tolof tolof. Ana pont 92?
Waaye.
Lan léegi pont lan la ñuy wax?
Sénégal émergent.
Émergence la ñuy wax. Ana immeuble Lion yi?
Waaye.
Lan la ñuy waxaat?
Ñu ngi koy defaraat.
Ji nga àq jirim dafa baaxut. Man damay werante ndax équipe nationale ba Cissé yi ma sant, ñëpp naan: "Ah yow Aliou Cissé sa mbokk la." Moo ngay faral, da nga faral. Bu doon sama sago, waat naa ak si ma soy équipe nationale tey tey mu am coupe.
Ndeysaan.
Waaye nañu xool lu lan moo tilimal équipe bi. Keroog bi Côte d'Ivoire di wàcc bi jël coupe bi, avion dafa wàcc, sama avion atterrir aéroport Léopold Sédar Senghor. Équipe Côte d'Ivoire boobu moo yóbbu coupe bi.
Alors bala ñuy jeexal, est-ce que tey le moment où ñu gis ni bari na ay soldats yoo xam tey dañuy nekk ay jàmbaaru Sénégal, ndax man jàpp naa ni bëgg réew mi, lu waay mën a bëgg réew mi bay woote la patrie avant le parti, am na kook moom dafa joxe deretam pour la patrie, mooy vous les soldats. Kon am na fu seen dëgg rek gëm réew mi toll par rapport ak man ak kaneen ak kaneen. Kenn du lam-laamee yéen seen bëgg réew mi, ndax da ngeen taxaw pour défendre ñu. Bu ñuy nelaw bay toog nii, yéen a ngi saytu les frontières, di saytu suñu kaaraange ban toog amuk dal. Président Macky Sall tey, palais ba mu nekk tey, yéen a koy sécuriser ba xelam mën a dal, mu toog lijjanti dossier Sénégal. Tey moment bi, est-ce que naam soldat bi moom du ma sa bàyyi, du ma sa ñàkk bëgg réewam, mais est-ce que situation yi mel nii ci armée bu Sénégal, ci ay jafe-jafe, ay démission nga koy dégg, sama xel dem ci capitaine Dièye, du ma sax dugg xëy na ci dossier am li ko tax a démissionné, ndax lu leneen la xëy na, mais exemple yi mel noonu ngay dégg, manifestation invalide yi daan toog ñaare 4 avril say masaana am, bu ñuy wax ay waxu défilé, ñee ñoom ñu wax ay waxu manifestation, di ñaxtu ak revendiquer seen ay droit. Buñ la waxee, buñ la beccilee bulletin bi liñ leen di jox ci ndàmpaay, doo ko bëgg sax teg bët, ndax néew gu mu néew par rapport ak seen bakkan bi ñu tayle pour Sénégal. Alors est-ce que tey loolu naka la ko soldat bi gisee, ndax dina tax ba ñun ñeneen ñi, suñu ay doom, suñu ay sët, bu ñu dégg lii bëgg nag dëgg-dëgg taxaw défendre suñu réew, lan la mën a yàq ci xar kanamu Sénégal?
Dama lay waxaat pour wax le chef suprême des forces armées Ablaye Wade moo ni soldat bu jógati mission, aéroport lan lay joxe sa xaalis. Ku amoon 1 million, mu yóbbul la 2 à 3 millions. Kon kooku xam na njëriñu soldat.
Da nga wax léegi di nga dama lay won fii Gambie, 33 soldats ñoo fa dee.
Gambie.
Waaw, Fodé Kaba ba ngay dégg.
Fodé Kaba, Démb rek maa ngi débat ci loolu fii.
koy Samba Sagna. 57 ñoo fa gaañu. Blessé.
Waay.
Ah, nu jox leen ñaata? 300 millions. Am benn douanier boo xam ne moom 20 millions lañ ko jox parce que dafa gaañu rek. Ay blessé.
Waay.
Ñi demoon Arabie Saoudite ne leen jox.
Léegi pour lépp état bi la.
Hein?
Ci lépp benn état bi la muy Sénégal.
Arabie Saoudite.
Benn armée bi la muy Sénégal.
Arabie Saoudite, pétrole, dollar. Hein?
Waay.
Gambie gii yaay Daouda Kairaba Diawara.
Waay. Président Diawara.
Nekkoon naa fa ministre des finances Chérif Cissé, nekk naa garde corps am. Procureur général ba Ayola, nekk naa garde corps am. Kama Badji, intérieur, nekk naa garde corps am. Lamine Kiti Diaba, affaires étrangères, nekk naa garde corps am. Ak sama chef de groupe Ablaye Diatta.
Macha Allah.
Donc ji nga am na nag différence. Soldat bu njëkk ak soldat bu léegi, ñëpp soldat lañ nag. Mais par l'amour. Man bi may dugg armée, dafa fekk ñetti bàyyi laa am Sénégal: Cheikh Boubacar Cissé Dagana, Samba Makalu Cissé Richard Toll, Aline Makalu Cissé Dakar. Te ñoom ñëpp def nañ 39 45.
Première ak deuxième guerre mondiale.
Suñu kër ñëpp sol soldat. Kon c'était par amour.
Waaye yow kon soldat sa sang la nekk.
Sama deret la nekk. Dégg nga de.
Mais xar kanam bi am nii, est-ce que amul la métti dëgg-dëgg nag? Maanaam
Si, am naa lu ma am naa lu ma metti.
Parce que nag suñu image réew, suñuy militaire ñu leen di bàkk tout le temps ci biti, fekk na au fond ñu ngi yëg lu metti, dund lu metti.
Ba balaa ngay xam ne jàmbaar lañu, nga fekk leen bitim réew. Xam nga nee naa la fii américain dañoo ak français dañoo xaar leen ñu indi leen ay machines yu leen gasal seen i oto ki seen i char de combat. Ñun duñ ni déedéet, ñu ñoo ko gas, mooy même pas 10 jours gas nañ lépp suul ko. Américain du Colin Powell dafa jaaxle keroog. Donc soldat Sénégal ay jàmbaar lañu. Soldats yi, homme de tenue yi en général ay jàmbaar lañu. Leen rek moo manqué, ma leen koy conseil léegi.
Mooy?
Soldat day am gàllaaj.
Ci mbikaay ni mbër.
Soldat day am gàllaaj parce que officier yu njëkk, man dem naa ay mission, mais pas mission yu am xaalis. Officier bi ma daan àndal day taxaw ni man tant de personnes fii mën naa leen couvrir, du dara du leen dal. Kon su arme, forces armées léegi nañu gàllaaju.
D'accord, mais looy dénk kilifay armée par rapport ak seen ay soldats yi leen topp?
Li may njëkk a wax mooy kilifa diine yi Sénégal lay ñaan ñu jàppale ñu ci lii ñu sumb 30 ans, maanaam ay ati at ñuy laaj loo xam ne ñaanuñu, te xam nañ ni ñun lu ñu moom Sénégal mënuñu ko jox, mais suñu alal la, ñoo ko liggéey. Nañ ñu jox suñu alal. Te Yàlla daf ñu boolee koo xam ne muy Arabie Saoudite. Xam nga après guerre bi danañ ma mere parce que am naa ci ay classe. Sapeur yi fi jóge woon dem nettoyer ji Koweït rek, ku si gën a tuuti 75 millions presque am nga ko. Waaye léegi ñi fa dee nag ak ñi demoon guerre yi nag.
Mais pourquoi li naan deux fois deux mesures yi ñuy wax noonu tey, maanaam lu xew yéen seen dossier, lu xew exactement lan la?
Li xew mooy ay maletu xaalis lañ ko def rek indi Sénégal, loolu rek la.
Ci Sénégal. Merci beaucoup, Cheikh Jean Ibrahima Makalou Cissé. Ah, delluwaat di la masawu coono bu baax a baax a baax. Soxna si, yow appel bi lan lay doon ci kanamu kilifa yi seetaan, kilifa diine, kilifa aadam, ba ci sax kilifa politique?
Li may wax d'abord, xale yi màgg nañu, te ku sañoon boo amee sa waajur mu dëddu la, soo toogee mu yàgg di nga dem ziyaar bàmmeelam. Tey ji seen waajur yi bu ñu daanoo woon fii, xale ku ci toog àjjuma bu jot di nga dem ziyaar sa bàmmeelu papa. Xëy na ñoom bi ñuy dem xale yi ay tuut tànk lañu wala ñeen judduñu, waaye tey Yàlla def na màgg nañu. Bu ñu sañoon xale yi dem xam seen papa yi fan lañ leen denc, ñu ziyaar bàmmeel ya. Benn.
Waay waay.
Ñaareel ba, comme ni ko ñii waxee, ñaanuñu, abbuñu, saraxuñu, comme lu ñu moom la, nañ ñu ko jox.
Parce que mën naa la ne veuve yëpp ñi ngi sous location. Soo dëkkee fii tey, boo lëgee nga dëkk fële. Ma jox la exemple suñu présidente association bi des veuves bii fii mu dëkk ni amagu fa 15 jours. Fa mu dëkkoon dal boo doon daanu. Borom kër ga ne ko génnal, mu génn. Te commencé woon na doon versé comico. Parce que dañu joxoon ay feuilles pour ku bëgg a kër. Versé, ay mbokk mu jàppale ko, mu versé 1 million 600. Bi mu toogee 2 ans, 3 ans, ñu woo ko ne ko boo mënul mottali, ñu delloo sa xaalis. Noonu lañu ko delloo xaalisam. Xam nga loolu metti na.
Ana social bi?
Merci.
Ana logement social président Macky Sall yi?
Merci.
Yéen ci gën a yàlla fi mu toll nii.
Te mënuñu ko am parce que daf li ñuy laaj ñun mu amuñu ko. Suñuy doom amuñu ko, jàng nañu, am nañ seen diplôme, mais amuñu lu ñu téye lu dëgër. Xale yi jom rek la ñuy dawee, daw dugg fii, ut fii, ñëw jox seen waajur. Ñu ne li ñu am ñu bokk kook ñoom. Loolu la ñuy dundee, mu metti loolu di souffrance nag. Yaakaaroon nañ ne tey jii suñu borom kër yi bu ñu demee te Yàlla moom leen fa, ñu am lu ñu leen fa jox, mu néew mu bari, dinañ ko jox seen njaboot. Suñu goro yi ñoom jeex nañ ñoom.
Ndeysaan.
Parce que man dama leen daan wax naan lii ku gàtt fan doo ko fekkee. Sunu goro yi jeex nañu. Veuve yi juróom dee nañ ci, te veuve yi bariwuñu noonu, 42 lañu. Orphelin yi 3 dee nañ ci. Kon xanaa kon ñi ngi wàññeeku.
Dëgg la.
Combattant yi nag waxuma leen.
Dëgg la.
Ñoom déjà fi mu ne nii.
Ay cent et quelque.
Mi ngi noonu. Psychologiquement sax dañoo feebar.
Normalement.
Psychologiquement bu ñu waxee yow nii rek. Xuloog yow day dafa yomb si ñoom. Dafa yomb si ñoom, nga xam ne souffrance bi metti na, yàgg na. 30 ans de souffrance dafa metti.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf nag.
Jërëjëf.
Ma leen di remercier yéen ñëpp.
Maa ngi lay gërëm may itam bu baax. Di la masuwaat coono.
Jërëjëf.
Mu mën a tëjee foofu.
Waaye.
Jërëjëf.
Waaw.
Sergent.
Comme li ma la wax sànq. Sama yaay Mayram Xaw, di sët si Elimane Boubacar Kane ak Mamadou Alassane Djigo, dafa wàññeeku temps yi Mourtani.
Yàlla na ko Yàlla.
Mu nekkoon si sama loxo sœur Koumba Cissé ak wujjam Ndeye Anta ak sama mag Cheikh Cissé, ma leen koy jàll. Ñu ñàkk fi tam ku baax muy Thione Seck, parce que wayam dafa am lu mu doon def si ñun. Ñu koy jàll Sénégal. Di ñaan Yàlla aussi jàmm si Sénégal.
Amiin. Tabaraka.
Ni ko xalifa général yi di ñaanee. Ñuy sant, ñu leen di sant nag yéen, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ah, bu baax a baax. Ah, merci beaucoup.
Jërëjëf sergent Ibrahima Makalou Cissé, bokk ci rare personne suñu borom dogal ñu mucc ci avion bi nga xam moo daan. Dama koy wax sànq, may leen ñii dañoo aaje jàppale, parce que dossier moom ñaar la ak ñi mel ni yow. Yow da nga am double dossier nga yor. Yow dossier c'est indemnisation pour sa sécurité, maanaam pour sa assurance ci avion bi daanu.
Voilà.
Ak sa dossier li nga liggéey en tant que soldat Sénégal ci mission boo def. Kon yow double dossier nga am dossier bi.
Très bien.
Bu dee xëy na veuve nag benn dossier la ñoom, muy seen dossier wu seen borom kër.
C'est ça.
Waaye daal li ma bëgg a jeexale mooy nañu bañ a bañ dëkk di wax ni rongoñu baadoo la mooy siim cerey buur. Ngalawaay nanu moytandiku rongoñu Sénégal yi nga xamante ni bi rongoñu askan wi suum di siim cere yi ñu ni jàppee buur ca dun ay buur, ndax Yàlla rek mooy buur. Am réew nag li feeg lii mi ngi am, yu mel nii mi ngi am, ca am na ay cas yu bari yu mel nii. Peut-être kii daa doon militaire, am na koo xam leneen la, am koo xam leneen la, mais bari na lu état teg doomu aadama ci Sénégal. Moo xam nga jàpp nit yóbbu ko prison mu tëdd fa te pourtant deful dara. Ko kon li ñuy wooyee yoon muy état moo tooñ kenn ci doomi état bi. May wax ne gis ngeen am réew bu ñu bëggee mu am jàmm, lu mel ni fekk mi ngi am, dagg ay yet defante du wees ci àdduna. Ndax nag dañuy wax ni li fekk tooñ jeexul xeex du jeex. Loo bëgg-bëgg jàmm day fekk jàmm ñaara koy dox. Kon ngelawaay yéen ñi ñuy fal ci bopp réew yi, den xam ni da ngeen a am lu seen moroom amul. Ndax président Abdou Diouf bi ko Sénégalais yi fal, ma tàmbalee ko président Senghor, papa ma ngi fi woon, fa lu ñu papaam wala maamam. Président Diouf naka noonu, Wade, ba tey président Macky Sall tey. Kon ngelawaay nañuy moytandiku di sàmmonte kem kattan, ndax dañ leen a dénk ñu war a sàmm alalu askan wi, war a sàmm askan wi aussi. Kon ñu ngi leen di ñaan dossiers yu mel nii nañ ci taxaw, ñu ci war a taxaw dox ko wax ko. DTV moom benn ci waaram ñu ko baaxoo defee ci ay dossiers yu baree baree bare, di ñaan suñu borom def tawfeex ba buñ toogaatee fii incha Allah bala muy yàgg ngeen ñëwaat fii nii ni kat mbir mi am na évolution.
Merci.
Di sargal ak di gërëm ñu doon ànd ak ñun waxtaan yi boobaa ak léegi ci émission Diisoo. Incha Allah Ba àllarba ci beneen diisoo, ci beneen invité ak beneen sujet. Illa liqa.
Bismillahi.